Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee, àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen nañ fi nekkal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudi wa sunnan. Sakartuhu li annahu qad saqani li watani bihi nafa ma haqani. Waltaqina sara nasara wal yahud wa sara iblisa wa kulla sil juhud wal jinni wal dajali wa sudan fi sharqi wal maghribi wal bidan wa sharra ma fi l ardi turan wa sama min zahiri wa batini iktatama. Aya latif, aya latifu, ya karimu, ya jalil, hamid jami hama bi lutfika jamil, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa di andulat. Jërëjëf Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, xalifatul am bi tarixatil muridiya. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wër. Waaye jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin, maami Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wër. Waaye di ñaanal suñu ñaari waajur, suñu borom yàggal leen fi te ànd ko wër. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina biir réew mi, waa Sénégal ak bitim réew, mboolem ñi si wéeru Mamadou Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni fii ci Sunugal 24 TV di ànd ak ñun ci suñu jotaay boobu ñu tuddee Matlabul Fawzeyni. Xam ngeen ne ñun waxtu wu nekk rek dañuy wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moo nu ñor, di génnee ci feem yu nekk waxtu wu nekk. Tey jii ñuy ñëw ci ak yéen ci xasida. Xasida doon loo xam ne daanaka ñu bëri dañ ci wax naan Sëñ Xaadim bëggoon nañ ci andi leeral, ndax ku xam Sëñ Xaadim xam ko ak xasida, ku xam Sëñ Xaadim xam ko ak xasida. Tey jii nag suñu borom dogal ma toog ak sama xarit, sama soppe, sama wëllëre, di jàmbaar ci xasida yi, di koo xam ne suñu borom da ko may, ndax ak may lañ ko mën a ak jagle la am ci xasida. Xam naa lu ne ci Sëñ Xaadim rek li ne ci moom a ko raw. Xam naa nag indi ko jafe na lool, waaye fexe naa ba diril leen ko, indi leen ko ci plateau Sunugal 24. Ma war a waxtaan ak moom ci xasida yi. Tey jii mu am lu mu développé, am lu ñu coxu. Xam naa liñ bëgg yëpp du yaatu, du fi xaj, waaye dama koy def ñaari partie. Tey bi damay tolloo yéen ci première partie bi, dama koy bàyyi mu nuyoo rek. Ñu koy wax Sëñ Abibulaay Silla, mu dëkk ca Touba, di jàmbaar di xam naa Sëñ Abib, balaa ñuy gën a wéyal dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi Sénégal ak biir réew mi ak bitim réew. Bismillah.
Bismillah, a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi ñu bokkal lislaam ji yépp, mbokki taalibe yi ñu seqal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, fu waaye mën a nekk ñu lay fay fekk di la jox nuyoo bu set bu sell bi nga yayoo ci suñu jëmm. Di jiital nag ci nuyoo bi suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadinil Muntaqa al Bachir, al xalifatul aam li tariqati al muridiyya, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te dollee wérali cëram, sàmm ko, aar ko, ñoŋal mbiram ba lépp lu mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ji Cheikh Ahmed Bamba mu matale ko ak sagoom kem ni mu ko bëggee ci barkeb Cheikh Rafa. Ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Muntaxa, dañuy sol suñu daal rek jàll ba pencum paaleen, jox war ma màggal ziar sang bu tedd bañ fay fekk di Cheikh Jëmb Fall, di xalifa Baay Fall, ak mboolem kuy kilifa ci yoonu murit, ak foo mën a kiliftee foo ak foo mën a nekk, fekk nañ la fa, ñu la jàpp loxo, jox la suñu ziar, jox la suñu worma, màggal la, jox la cër bi ñu njort ni moom nga yeyoo ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Habib, xam naa li ñuy wax naan ganug waxkat boo ko amee te daanaka li nga war a wax yëpp nekk ci moom, da nga koy bàyyee wax ji. Sëñ Habib, xam naa wax ji du sori, dama lay laaj rek diggante laaj ak tontu. Sëñ Habib, lan mooy xasida?
Waaw, nga baal ma tuuti rek, ndax yow mii dama laa war a ziara. Sama wëllëre nga, sama nit nga.
Macha Allah.
Yàgg nañ te jaar nañ fu bari.
Wallaay.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Bu ñu doon ñëw ci sa tontu tey nag, lan mooy xasida? Ah, laaj la boo xam ni jamono bu ne murit bu ne war na ko di laaj moroomu muritam bu ne. Man mii bu ñu jógee fi war naa la koo laaj, ndax dafa jaadu, day lu ñu war a xam, ndax njariñi kese la, lu ñu war a xam la. Léegi nag foog ñu koy laajante suñu biir, di ci waxtaanante, di ci gëstuwante ba xam lan mooy xasida. Dina ñoŋal bu baax a baax a baax a baax, jàppandal bu baax a baax li nga xam ne loolu lañ ci bëgg ci suñu digg ak sëriñ bi.
Xasida nag baat bi baatum arab la, baatum arab la, mi ngi jóge ci alxasdu, yi firi jubluwaay ci arab. Mais ku nekk tam njëkk sëriñ bi xasida amoon na, ku ne woy na xasida, ñeneen ak ñeneen, arab yi woyoon nañ, ajam yi woy nañ, ñëpp woy nañ, muy ay xasaay yu dul jeex. Waaye Sëriñ Tuubaa ak jagleelam, Sëriñ Tuubaa ak cirub Yàlla, Sëriñ Tuubaa ak ki mu doon, moo am wàccuwaay woo xam ne tey foo ñenee xasida rek sa xel du daj kenn ku dul moom. Loolu mooy xasida, muy loo xam ni sëriñ bi da koo liggéey, liggéeyal ko, jokkale ko digganteem ak Yàlla suñu borom. Muy ab liggéey sëriñ boo xam ne daf ko jokkale it digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy nag li ci gën a gën a gën a gën a gën a yéeme, gën ci am solo lool nag te mu bokk ci, muy loo xam ne sëriñ bi da koo jokkale digganteem ak ñun taalibe yi aju ci moom.
Wallaahi ndeysaan.
Muy lu ama am solo. Moo tax taalibe bu nekk am nga njukkal ci sa delloo sëriñ bi njukkal goo xam ni sa diggante xasida yi lay doon, ci anam bu mu mën a doon nag. Jàng ko, fàggu ko, teg ko sa bërëb, di ko parfum, di teral ñi koy jàng, di teral ñi ciy dox ak yu ci mën a xew rek, waaye sa diggante ak sëriñ bi lay doon. Ci gàttal daal loolu mooy xasida.
Macha Allah, sëñ Habib, xam naa ne li nga góox ci lan mooy xasida, xam naa ne dañ koo tënk, xam naa la. Waaye ci gàttal xeetu woyinu xasida, tëggin gi ko sëñ Tuubaa tëgg, nga xam ne boo jàngee grammaire arabe, maanaam da nga ko fay gis. Boo demee ci ñi nga xam ne ñooy def poésie, dañ koy gis ci en français. Comme tey bu ñu jëloon tey xasida ak Mawaahibu, bismillahi yan mu luwaahi bila manaahi wala intihaahi, nga xam ne njeexantali. Nga jël lu mel ni xasida ak raayiya, xaal bila ubili taabili jibli jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Nga jël lu mel ni tey jii karam naa wajaxtu wa iliman takrimahu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana. Nga jël lu mel ni wajaxtu kulli bi hamdin wa shukur illa walil mumini wa shakur kun yaa wali yaa xadir yaa nasir lil mumini innaka adil basir. Nga xam ne njeexantali sëñ Tuubaa tëggin bi mu ko tëgg, application bi sëñ bi appliqué foofu.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, koy dégg lu mu lay jox.
Loolu nag moom dafa am benn Dafa am benn xeetu xam-xam boo xam ni mooy jàngale wayiinu arab, jàngale ni ñuy woyee ci arab, di ay baxru yu baree baree bari ñu tënk ko.
bokk ci.
Dañ koy faral di jàng ci majalis yi. Ñun xëy na def nañ ci ay gëstu yu yiñ ci suñu kem kàttan. Léegi nag baxru bu nekk ci baxru yooyu noonu, sëriñ bi tëgg na ci xasida. Baxru yi nag dafa bari, am na ci ay rajas, baxru rajas, baxru kaamil, baxru basit, baxru nangam, baxru nangam, ba mu mat toll egg na ci juróom-ñaar wala juróom-ñett. Baxru yooyu nag, baxru boo ci jël sëriñ bi tëgg na ci xasida. Moo waral ngay gis comme ni nga koy waxee nii ci riime bi. Te baxru yi du ñu nangu nga woyee nu mu la neexee. Dinañ nangu xabbu wu njëkk wi, li ñuy tuddee xabbu, mooy xabbu bind wu njëkk wi, yamin wa daaneel ba dëppoog bind wu mujj wa ci yenn ci baxru yi. Am na yeneen nag moom du ñu wax xabbu yi xabbu yi, waaye dañ naan la bayit bi, xasida gi bayit yépp dañuy bokk fu ñu yame. Léegi nag sëriñ bi moom ku ne xam na ni moom ci moom la lépp yam. Mu peeg ko lool, am ci jagleel ba ci am sax lu ñuy tuddee yazumu maa laa yalzam. Sëñ bi am ci jagleel goo xam ni moom daanaka sax mayuñu ko ñëpp. Wala dañ naan la léeg-léeg jàppandal nañ la ci rek, boo loo ci man def ci. Sëriñ bi moom da cey def lu yéem ñëpp. Moom daanaka da ko mel ni ku ko doon, da ko jekku woon, peegoon ko ci loo xam ni ak mayam la. Loolu rek day wane martabaam ak darajaam ak wàccuwaayam ak wuute gu mu wuute kuy nitu Yàlla.
Wallaahi.
Tey buñ jëlee ci comme ni nga koy waxee, biñ koy misaal tey, wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur kuur ila waliyil muminina wa shakur kun yaa wali yaa xadiru yaa nasir lil muminina innaka al haadi al bashir azhabta fawran li siwana kulla man laysa yakunu muminan yaa zas Man.
saman. Te li ma ci jaaxal mooy du soppi ci baat bi mu bëgg a wax.
Déedéet, du ci yàq dara.
Waaw, te boo ko dawee ci arab dina am nu mu la tekki.
Loolu mooy jekku gi mu jekku li mu doon, jekk gi mu jekku mbiram ak loolu li mu doon. Te nag xasida nag dafay loo xam ni moom kenn xalaatut sax nit dégg ko ba xelam daj ku dul Serigne Touba.
Déedéet.
Kon xam nga loolu rek jagle gu rëy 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 la. Wayin woowu Serigne yi da koo déggoon ba mën cee def lu dul jeex ci ay fànn yu bare bare bari, ba ci baxru bii di baxru Mawaahibu, baxru bi mu wooyee Mawaahibu, xëy na baxru bu raar la, du bu ñu miin. Du bu ñu miin ñu koy faral di wooyee, comme lu mel ni laka rujuu'i maa jumuu'i bi xayri juu'i wala xataa'i laka iltifaati yaa sa silaati baada salaati maa sanaa'i. Muy sëñ bi daal dooleem ci côté boobu noonu daal. Xëy na dañuy jëkkanteeg waxtu bi ak yeneen question yi, waaye question bu ci nekk rek émission la woon.
Tey moom fenn fu ne na bëgg naa fa laal ak yow, ndax am na ñoo xam ne dañoo jàppe xasida ay way rek, way. Diggante xasida ak alxuraan, ndax damay gis ñaam bi boo jëlee lu mel ni tey jii karam naa nga dem ci suratul Isra, da Nga fay gis Sëñ Tuubaa mu tibbee ko foofa. Wala nga dem fa gis fa inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Nga xam ne sama dëgg-dëgg jaam ñi doo mën ci ñoom dara, wax Iblis. Sëñ Tuubaa di ci bëri ak Iblis ci jeewal. Alif ga saminallahu inda jeewal. Iblis istareto bi yaawali nuun nga nafaali xëy laaw xablu fi ndari bi ahlil badri lu soo di kaddari shadda ga nafaali xëy laaw. Te Sëñ Tuubaa du bàyyi sax sedda. Daf ko indi. Nga xam ne diggante Sëñ Tuubaa xasidaam bi ak alxuraan, lu mel ni ina lu mel ni tey am ba turabal alamin inna allaha maana, nga jël ko noonu, nga jël lu mel ni wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin, boo ci dem da nga koy fekk ci alxuraan. Boo ci dem nag da nga koy fekk ci alxuraan.
Waaw, diggante alquran ak xasida, comme li ma la wax léegi, ma ne la laaj bu nekk mën nañ ni daanaka émission la, benn laaj bu nekk rek émission la daanaka, diggante alquran ak xasida. Waaye comme waxtu wi gàtt na, xëy na tënk sax du ci xaj, waaye ñu jéem ba tënk ci loo xam ne xëy na mbokki taalibe yi dinañ ci jéem a jariñante ci suñu biir. Tey njëkk li ngay wax nii mooy tënk, ndax sëriñ bi day jël ab aaya wala mu dem ci benn aaya jël fa ay baat tënk ko ak xasida xaraf par xaraf, xuruf bu nekk ci aaya bi mu indi xaraf bu ne mu woy ci benn bayit, di ko tegale di ko tegale ba mu mat. Waaye njëkk loolu sax am na feneen fu ñu mën a defee jàngat ci diggante xasida ak alquran. Maanaam boo xoolee jubluwaayu sëriñ bi ci xasida yi, am na juróom-ñaar wala juróom-benn mbir yoo xam ne da nga koy fekk ci xasida, sëriñ bi wax ko ci, dox ko ci, jëf ko ci, te da nga koy fekk alquran digle ko, saxal ko, sàkk ko ci jaam bu nekk. Yàlla suñu borom sàkk ko ci jaam bu nekk. Boobu bi ci njëkk mooy jihaad. War na jullit bu ne muy jihaad ak yéefari, ndax yàlla moo ko wax: yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffar wal munafiqina waghluz alayhim. Kon jihaad ci jullit bu nekk ak yéefar yi jaadu na.
Waaw, te boo
Te Sëñ Tuubaa jihaad na ci xasida yi.
Inna lazina kafaru
wamtana'u min tawbati ra'aw jazaa ma sana'u. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu Kon julli ci yonente bi fees na dell ci xasida yi.
taslima. Fi naa fi ñëw ak yow.
Bi ko ñetteel mooy tuub. Ku ne xam na ni yàlla dafa insister ci jaam bi di tuub jëm ci moom. Da koo yittewoo moom yàlla suñu borom. Dafa mel ni bu fekkee sañ nañ ni lii yàlla yitteem la, bokk na ci jaam bi di tuub jëm si ci moom. Ak yeneen xëy na dinañ ci ñëw. Kon sëñ bi def na ay xasaayid yoo xam ne ci istixfaar sax la ko teggee, xasida yi tuub rek lañ koy mën di tuddee.
Lu mel ni Tuhfatul Xawaa.
Mel ni Tuhfatul Awaax fi taxmisi astaghfirullah ak tawbatu nusuux ak astaghfirullah bi ak yu ñu jeex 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 bari nañ. Ak ñaan yàlla suñu borom: ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Kon ni mu waree jaam bu nekk di ñaan yàlla jamono bu ne, Serigne Touba xam ne lii lu yàlla digle la, mu tëgg ay xasida yi ñaan yu dul jeex, tëggal ñu ko, andil ñu ko ci xasida yi.
Moo tax dogguma la foofu, sëñ Habib, dafa am da ngaa toll fu neex boo xam ne maanaam muy sama classe gi nga xam ne man damay wax ne boo ma gisee ma yor kurus di xëcc, maanaam damaa gisante benn waaju xaw a dëgër bopp. Xam nga man ñu sell ñi dama leen taamu di leen ñaanal, waaye boo ngaa ngi dajeek waaju dëgër bopp boo xam ne il faut nga yor turu yàlla, xëy na xëcc ko ba dugal ko ci biir kàmb, door a mën a jëflante ak moom. Man lu bari ba ma gisee ma yor kurus la, waaye man du ma fi bàyyi xasida di yor kurus bala ndax xam nga lu tax? Damaa am benn baytu xasida bu ma gis ci maa yi mu indil ma wird yaa xayra waaxi yaa xayra raaxi yaa xayra daaxi li si samaay. Boo ko indee waaw gi day ñëw, raa gi day ñëw, deel gi muy wird. Kon la ngay la ma jàpp ne damay wird, bu ma ko dugalee ci biir xasida ak maa bu danaa ko fa amee. Te it mënumaa ñaan a ñaan a ñaan ba ñaan ñaan gu gën a kawe ñaanu Sëriñ Tuubaa muy xasida yi. Ma doon laaj nag diggante Sëriñ Tuubaa, xasidaam yi ak wird lu mel ni turu yàlla.
Léegi loolu day ci gàttal bu ndaw. Suñu sang bi ndeysaan, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, Seex naa Seex Saalix Mbakke borom xel kom, amuñ ku dul moom, soppuñu ku dul moom, bëgguñu ku dul moom, yaakaaruñu ku dul moom. Kenn mosuñoo nettali, am nañ tawfeexu jaar nañ ci daaraam, waaye lii xewuloon suñu daara, waaye xewoon na jeneen daara joo xam ni ki ma ko nettali nee na ma nga xew woon Ndindi, daaray siis nat bul amin la tuddoon, léegi ñu tuddee ko Ndindi. Benn bi Serigne Saliou toog na, am ndaw lu ko romb, tout tànk bu ko romb, yor xasi, yor kurus. Mu ni mu ni teg toog, mag mi degoon ci wetam ni teg, dañ toog tuuti, sëñ bi deful den, ndaw li jógaat, sëñ bi ni waat ndaw li ni waat teg toogaat. Sëñ bi ndaw ki toogoon ci wetu sëñ Saliou dem ci ndaw li ko daa mel ni nee na kurus gi lay wax. Mu ñëw, mu ne ko ana loo ciy wax? Mu ne ko ah xanaa ay wird ak xeet yooyu noonu. Mu ne ko defal nañ leen lépp ci xasida yi, jàpp leen ci xasida yi, defal nañ leen lépp ci xasida yi, dàquñu wird, dàquñu wird nag, dàquñu wird, waaye looy mën a wird ak turu yàlla wu mu mën a doon, tàmbalee ki allahu arrahman arrahim malik mulk, Quddus, salaam, mu'min, muhaymin, azizul jabbar, mutakabbir, xaaliq, baari, musawi, ba 99 turu Yàlla yi ñuy wax yépp. Woo mën a wird ak tur wu mu mën a doon, sëriñ bi jël na mbootam ak leeram dëxëñal ñu ko ci biir xasida yi. Te loolu nag, kuy dox ci xasida yi, di setantal xasida yi, te bàyyi xel xasida yi, da nga xam lii may wax.
Tuwasilu aqlaami.
Tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin, bila xalwatin. Ndax njëkk sëriñ bi, mag ñi yittewoo woon Yàlla, mag ñi yittewoo woon Yàlla, daanañ daj lu nekk ci fitna, ci coono, ci karang-karang, ci rajax-rajax, di tëju ay 40 guddeeg benn, di tëju ay 3 weer, yor seenu tur di wirdu, di wirdu, jëm fi kenn xamul. Sëñ Tuubaa ñëw tëggal ñu ko. Ndax am na lu ñuy tuddee talsam, talazim yi bari nañ, ku demee ni yéen asraar yi da ngeen ko xam.
Xam ni man dama
Xam ni benn baat la ñuy jël, ñu dëxañ ko ci lu baree baree bari. Ni sëriñ bi dëxañe mbootum turu Yàlla ci xasida yi, moo gën a foor sax tartam.
Wallahi lazim, xam naa ci dara.
Moo gën a foor talsam. Xëy na waxtu bi du ko mat lool, ndax loolu day laaj ay calcul, chiffres yi génne kii yi, lim yeeg yooyu noonu. Mais gis nga sëñ Modou daal, sëñ Xaadim, li ñu mën a wax mooy xasida daal, lu mel ni moom amul.
Mukk.
Musul am, du am, dootul am ilal abadil abad nag. Ba Yàlla di bërëng dënd bi ba ëllëg àjjana sax, lu mel ni xasida sëñ Tuubaa yii du musa am. Mu demee ni nag ñaan Yàlla, sëñ bi insisté na ci ñaan. Ni Yàlla insisté ci jaam bi di ko ñaan, sëñ Tuubaa insisté na ci di ñaan Yàlla suñu borom. Ci naanin wu nekk. Boo bëggee dégg-dégg tey ni sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla suñu borom, moom kese moo ko ni. Am na sax ñu ne sëñ bi egg na ci ni jomb na maa ñaan Yàlla suñu borom lu mu ma mayut ba pare. Imaginez yooyu teggin. Jomb na maa ñaan Yàlla suñu borom lu mu ma mayul.
Ij'al, waj'al.
Waj'al, ij'al yi ngay gis ca mu bëri lool ci Nooru Daarayni. Waj'al xurufi mu'jizatin uxirat wa xayra xayratin ladayka duxirat. Kon bu fekkee moom dafa ni jomb na maa ñaan Yàlla suñu borom lu mu ma mayul. Te Yàlla mu ñaan Yàlla suñu borom ni ko defal sama xaraf yi mu doon mu'jiza yu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yu mujjee ñëw. Kon nga xam ni kon loolu Yàlla may na ko ko ba pare, Mu door koo ñaan.
Ba pare jeex na. Lu mel ni xasida du wàcc.
Ak bëri na, bëri na. Salaatu ala nabi.
Bichri.
Mafatihul Bichri wal amni wal janna. Fi salaati wa taslimi. Gis nga tur wa. Mafatihul Bichri Wasilatu rubo fi tasjili tawbati.
wal amni wal janna. Ci wasilatu rubo.
Waaw, wasilatu rubo, balaa ñu ñëw ci wasilatu rubo, bu ñu ñëwoon ci Mafatihul Bichri. Xasida gu mat di jàng la. Nee nañu ki nga xam ne dëkk nga ak moom muy jàng Mafatihul Bichri, boo ko yëgee boo ko yëgul, amee nga ko njukkal boo xam ne loo ko jox desel nga ko. Nit ki nga dëkkal, Mu saxoo jàng Mafatihul Bichri, boo ko yëgee boo ko yëgul, ameel nga ko njukkal boo xam ne loo ko fay wala loo ko jox desel nga ko.
Waaw.
Nee nañu xasida la goo xam ni boo koy jàng, Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teg loxoom sablex ba ngay noppi. Am na sax ñu ni dana teg tuñam sa fii bayit bi nga defaat nii mu def la nii ba bayit bu nekk. Xasida gu yéeme la, fees dell nag ci salawaat. Ba sax sëñ bi wax na fi ka jamii salawaat ala nabi yaa mujibi daawaat. Waaw. Ka jamii salawaat. Maanaam mboolem salaatu ala nabi, salawaatu
yépp dugal naa ko ci biir xasida gi.
Dugal naa ko ka jamii salawaat ala nabi yaa mujibi daawaat. Kon salaatu ala nabi goo mën a wird, goo mën a jàpp ak gu mu mën a doon, mbootam ak leeram mi ngi ci biir Mafatihul Wasilatu Rubuh, bëgguma tudd tur, waaye kenn ku ñu naw ci lislaam.
Wasilatu Rubuh.
Man nettal nañ ma kenn ku ñu naw ci lislaam, koo xam ni kuy ci kuy lislaam yi la bokk. Ñu ni bi ko sëriñ bi bindee Wasilatu Rubuh, jëmm jooju feeñu na ko, di ko ci laaj ndigal. Sëriñ bi ni ko amagoo martabaam. Di ko laaj ndigalu jàng Wasilatu Rubuh, sëriñ bi ni ko amaguloo martabam jàng Wasilatu Rubuh. Te xoolal ndaw yi sëriñ bi, léeg-léeg nga gis ci ay tuut tànk yu toll ci at yu néew.
Du ma tagg sama bopp ci télé laa ne, waaye man rek lu ma ci bëgg a def, lu ma ci bëgg a def dama ko ci def.
Dégg nga, Wasilatu Rubuh fi tasjili tawbati nusuh, ak tuub gu sell la.
Waaw, gu ñu nangu sax nag.
Gu ñu nangu ak tawbatu nusuh. Tuubu yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha googu noonu Alquran di wax. Mooy Wasilatu Rubuh fi tasjili tawbati nusuh. Am na sax ñu koy tuddee miftaaxul quyur aw mixlaaxu shurur, aw mixlaaxu shurur.
Matlabul Fawzayni.
Ah waaw, Matlabul Fawzayni. Moom xasida la goo xam ni tey dëkk bii di Touba. Dëkk bii di Touba nga xam ni mooy symboliser liggéeyub sëriñ bi, wala am na ci solo lool, ndax sëriñ bi boo nee ci mbiram, boo nee xasida yi ni seex si, rawatina Cheikh Ibrahima Fall, fokk nga ni dëkkam bii di Touba. Léegi nag nee nañu moom la ñage Touba ci kaaraange, moom la ñage Touba ci ñaan fa ni mu bëgg Touba mel ni, ñaan fa it fi mu bëgg Touba egg fa, ak ñaan fa fi mu yéenee Touba. Ndax mag ñi sax daanañ wax ni buñ ko doon jàng ca jamono jooje noonu ko sëñ bi bindoon, ñoon doon na leen yéem li sëñ bi doon wax lii ana lan la.
Waaye xëy na ñun yéemuñu, waaye donte am na ñu ci yéem, waaye suñuy sët ak suñuy sëtaat it ñoom ñoo ñu koy gën a dégg te ñoo ñu koy gën a firi. Moom it xasida gu ama am solo la, gu mat di jàng la. Nekkul sax ni làkk Touba la rek wala sëñ bi da koo ñage Touba, waaye li fi nekk ci jàppandalu xéewal akum koom rek, ak ni mu mënee ubbi borom nit ki, ak ni mu mënee maralay jàmbeeg boromam.
Noo ci xam dara.
Am nag cant a ngi ci biir, ñaan Yàllaa ngi ci biir, zikkar a ngi ci biir, ma lu doy waar la daal, lu doy lu
Da ngaa tënk, maanaam da ngaa tënk sama wax ji, ndax damaa bëgg na ñëw ci yow ci xasida ak mbóot yi. Mbóot yi xasida yi làmboo. Nga xam ne maanaam ki koy jàng la ko sama borom digg ëllëg.
Waaw, xam nga nag sëñ bi wax na ci lu wér ni sama xasida yi moo gënal Yàlla lu dul alquran ak xadis, moo gënal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul alquran ak xasida, lu dul alquran ak xadis. Kon mbóot mënu ci ñàkk ba ëllëg aljana sax moom la ñuy moom la ñuy woyantoo, moom la ñuy doxantoo. Léegi nag mbóot yi
xurul ayn wala wildaanu fi jannati lati.
Mbóotum xasida nag ñaar daf ci am. Da ngay dem ci ko ko xam mu baaxe la ko. Léeg-léeg nga dem ci ko ko xam mu baaxe la ko, décortiquer ko, bayit wu ci nekk rek turu Yàlla la. Xasida goo mën a dem, bayit wu ci nekk ci xasida gi turu Yàlla la. Loolu day laaj calcul ak chiffre, xëy na du ñàkk danañ ci amaat ay yeneen jotaay yoo xam ne dañ koy waaj comme jotaay bi Yaa ngi dégg?
Yow bàyyeeguma la. Bàyyeeguma la.
Mu yaatu, mu yaatu lool. Am na ci yéen nag ñoo xam ne duñ dem sax ci kenn mu wax leen, waaye ñoom ñooy dogu takku laxasaayu jël xasida jàng ko ba xasida ga def leen nam leen def, xasida ga yóbbu leen fa mu leen di yóbbu, xasida ga melal leen nam leen di melal.
Gis naa la ngeen loqati ci Nuuru Daari ni kun fayakun goo xam ne ku ñu ko wan lu bari doo ko xam ne ñi ko xam bari na.
Waaw, kun fayakun googu.
Kun fayakun goo xam ne gu doy waar la, goo xam ne nit ki lu mu dëgër la dëgër la dëgër ba mu amay problème, nga jàng Nuuru Daari ni ñëw ba ci bayit yooyu, am na xeetu njàngin woo xam ne boo ko jàngee kun fayakun googu, soo ca dogoo sama borom defal ko borom la mu bëgg.
Waaw.
Xam nga ko, xam naa ko, xam nga li ma la wax bu baax.
Waaw, kun fayakun googu, xam nga kun fayakun dafa tënku ci juróom-ñaari xuruuf: kaaf, nuun, fa, yaa, kaaf, waaw, nuun. Léegi nag comme ni sëriñ bi di faral di woyee ci Nooru Daari ni, boo fa demee da nga fay fekk juróom-ñaari kun fa yakun yoo xam ni sëñ bi dafa indi baatu kun fa yakun.
Waaw.
Fi dafi wal jalbi wa tayyib li sukun. Kun fa yakun gi la indee noonu mu dikkee. Nga xam ni kun fa yakun la ko indee.
Dafa tegaloo.
Dafa tegaloo, baatu kun fa yakun gi rek ngay wax.
Dañoo ne ci écran waaye mu nekk waaye yëfi dongo daara.
Dañoo ne ci Googu nag moom sëñ bi da koo tas.
Waaw.
Sëñ bi da koo tas ci juróom-ñaari abyaat yi nga xam ni ñu ngi ci biir Nooru Daare ni, yoo xam ni daanaka bayit bu njëkk yi kaaf la, gi ci tege nuun, gi ci tege waaw, gi ci tege ba mu mat juróom-ñaari bayit yoo xam ne juróom-ñaari xuruuf yi kun fa yakun yi la te ñoo sasaloo. Sirrub kun fa yakun bu yéemee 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 la ci sëñ bi dugal, goo xam ni néewaana nga jëlub talzam mbaa nga jëlub wala nga jëlub sirru wala nga jëlub fu mu mën a doon mbaa nga jaar ak fu mu mën a doon ba am ci yoon wu gën a gaawe noonu. Ba am ci yoon wu gën a gaawe noonu. Te daal loolu daal.
Doy na waar daal. Xam naa ne même gis naa ko ci Matlabul Fawzayni, mbootum Muhammadu mu def ko ci biir. Man mii dama ciy def ay mbir yoo xam ne du ma ko wax kenn, sama xasida la. Kon xam naa sëñ Habib dama lay woowaat ci beneen plateau ndax damaa doyalut tey, da nga maa laal.
Ndeysaan.
Ndax xam nga man xasida moom mooy sama lépp, ku ne xam na ma ci. Waaye xam naa ne temps bi muy bëgg a xoj.
Ndeysaan.
Dama lay woowaat. Incha Allah du yàgg dara, dinaa leen ko indilaat ndax pareeguñ ci moom.
Ndeysaan.
Kii damaa bëgg ñu développé libaas sama caméraman. Xam naa dinaa ko woowaat, du yàgg dara incha Allah. Mbokki taali maa leen ko dig, bàyyeegu ma ko ndax xam naa li ne ci moom, su ma ko yëngalee ma ko wax loo dina wax. Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo. Maa ngi ziare ñëpp, xam naa ne di baalu ñëpp ak di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci waxtu bi, rawat na waa alul xasida. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe, xasida ngoog ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baa doon la. Ku sunu borom dimbali xasida ni ci sa dënn, xamal li nga yor. Yor nga loo xam ne lu gënal sëriñ bi ci ab liggéeyam. War ngaa xam ki nga doon, war nga xam foo doon, war nga xam fi ngay teg sa tànk, war nga xam li ngay wax, war nga xam li ngay solo, war nga xam li ngay lekk, war nga xam li ngay naane. Xasida du ku nekk lañ koy jox, kuñ ko cërale rek am nga cër bu mag fa sa borom. Fonk leen xasida yi, fonk leen xasida yi, fonk leen xasida yi bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, bàllu ñëpp ak Sénégal biir réew mi, waa bitim réew, bàyyiwuma kenn. Yéen ñëpp ñi may woo message yi, damay ñaan nag yéen ñëpp di leen ma ñaanal ñi nga xam ne sama borom dafa dogal ñu daw di jëm si ci man, di ma diis seeni aajo te yaakaaruma ci sama jëmm ji, dama cee yaakaar Yàlla képp mu fajal ma seeni aajo ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba ak mbuutum xasaayit. Saa yu ma ko ñaanee Yàlla defal ma ko. Loolu dong laa bëgg ngeen ñu ko ñaanal. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Habib, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, incha Allah bu ko defee ñu tëj. Jërëjëf.
Waaw, ndeysaan, am mbégte lool. Xëy na waxtu wi xat na, jéem nañoo jéem a jéem a jéem a tënk, waaye xasida du lu ñuy cof. Moo ni demee ak ni jamono demee te mbirum télé la ak ya ca aju yëpp. Di nuyu waa télé bi, ñëw nañ fi, dalal nañ ñu, macha Allah, am nañ mbégte ci yaatal geek lépp li ci aju.
Yow it amel nañ la njukkal ak ziyaara bu wér a wér a wér, xam nga xam nañu. Di nuyu mbokki taalibe yëpp yi nga xam ni ñoo ngi àndoon ak ñun di ñu teewlu. Am nañ mbégte di ziyaare képp ku mu mën a doon ci ñun rek, ak foo mën a nekk rek, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di jéggalu it kàddu yi, xëy na njeem yëkkati suñuy kàddu jëmee ko ci xasida yi, njeem war nañu it, xëy na lott nañ ci. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi wax Yàlla na doon njariñ, doon leer, Yàlla wàcce ko ci àdduna wërgal këpp, wàcce ko ci réew mi, wàcce ko ci fu murit nekk. Waa ahlu xasida ñu ngi jaar ñëpp, ak koo mën a doon, xasida goo mën a nekk, ak foo mën a nekk, ak foo mën a faree ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi lay jaar di la jox sa wàccuwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Habib, yàlla na Yàlla yokk fan wi, dafa ñu tawfiix, dafa ñu saadatu daara nii. Bu ma tuddee xasida sama xel day dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir ni mu ko bëggee. Day man idole laa ko ci def. Wala sama jëmm ji man moom xasida moom dama yaakaar ne daal dañ ma cee fel rek. Waaw, dama ci ñaanal bu baax nag. Maa ngi ñaanal ñëpp, di jégalu ñëpp, di ziare ñëpp, di la ñaanal nag. Bég naa lool, di jégalu it nag, kilifa kenn du ko yëkkati, waaye nag li tax ma yëkkati la moom yaakaar naa jar na ko, te mooy mbindum Sëñ Tuubaa mi. Kon yàlla na Yàlla fay la yool, barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm. Xam naa nag boo demee nuyul ma aaw ak ñaareel yëpp.
Dinañ ko dégg incha Allah.
Incha Allah rabbi, jërëjëf, tawfiq.
Vous êtes témoin d'un événement où vous avez des informations d'intérêt national, vous pouvez filmer et envoyer par email à infosunugal@gmail.com ou contacter le 78 140 56 56 disponible sur WhatsApp.
Moo xam da nga fekkee xew-xew, moo xam da nga am information boo xam ne da nga bëgg ñëpp jot ci, ni ngay def yomb na. Yónnee ñu ko sunu adresse mail bii di infosunugal@gmail.com, wala nga woo ñu su numéro 78 140 56 56, mbaa nga yónnee ñu ko WhatsApp ci boobilee numéro. Boo ko defee àddina bi yëpp dinañ ci jot. Sunugal 24, yéen lañ fi nekkal.